Qui est site internet Ngoye TV, dont le directeur général s'appelle Moussa Ndiaye. C'est pour nous un immense plaisir, autant qu'un honneur, de vous annoncer ce nouveau site internet Ngoye TV.
Salaamaaleykum chers amis téléspectateurs yu ñuy seetaan. Tey ñu amaan mbégte ak contentement bu mag di leen dalal fii ci seen émission lamb ji. Tey nag ñu dalal mbër bu mag, ne woon naa leen quand c'est intéressant, quand c'est important, c'est sur Ngoye TV. Ñu ñëw dalal mbër mu mag fii ci Tilène, di tuy wuyoo ci turu Bébé De Gaulle. Bébé De Gaulle, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Loo doon présenté wu tey, lan ngay wax sa mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan?
Waaw, onsu billah ina wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba Isaak Maam Serap Fall. Ndax ma sant sama ñaari waajur, maa ngi sant ñëpp, di ñaanal sama papa fa mu tëdd, gënal ko fi mu jógee, di ko ñaanal bu baax a baax, suñu borom xare ko aljana, oyofal suuf ci kawam. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di sant ñëpp rek, di sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñu xamee le si turu Bébé De Gaulle bu Ngoye, lay wax si sa waa dëkk?
Waaw, sama waa dëkk la, lu dul moom di leen sant rek, di leen gërëm, ndax gis naa taxawaay. Waaw, ñoom lu dul dooleel Bébé De Gaulle moom du seen yite. Waaw, ama seen fay daal, di sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm toujours.
Waaw, yow ngay mbër bu mag, mbër mu mag, ñu ràññee la si làmb ji. Tey sa carrière, loo ñu mën a wax ci sa palmarès?
Waaw, palmarès, waaw, di sant yàlla rek, di sant yàlla rek. Waaw, ndax ñun moom ñu ngi woon Bawol. Waaw, ñu ngi Bawol, bëri nañ fa mbapat, bëri fa combat nommé, xama. Waaw, ñu ngi sant daal bu baax a baax.
Ñaata combat nga jot a am depuis sa carrière ba léegi nii?
Waaw, bi mooy cinquième combat. Waaw, combat ci contrat bi ma nekk nii mooy sixième contrat.
Ñaata victoire nga am ak ñaata défaite?
Waaw, donte nag bëri naa ak ordi, bëri ak rajaxe. Waaw, boobu moom muñal laa dégg. Waaw, ja laale naa ak Sita bu Bambey, Nokia ak Bébé Diène bu Ngasko. Waaw, bu batal, waaw.
Ñu xam ne tey jii yaa ngi ci contrat, maanaam na da yaa ngi préparé, en pleine préparation combat. Waaw, lan nga ñu mën a wax ci sa adversaire?
Waaw, sama adversaire, lu dul di ko sant rek, di ko nuyu bu baax a baax au passage, su ma ko fàtte, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm rek ba jour ba le 6 mars incha allah ñëw.
Ñu xam ne ñu fàttali leen rek ne le 6 mars 2022 mu ngi daje kii di Waaw, Boucher 2 bu écurie.
Boucher 2. Écurie Kër Mbaye Fall.
Mu ngi noonu. Léegi yow sa préparation, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, préparation bi ñu ngi koy def comme ni ñu ko daan paree rek, bés la comme bés yi jàll rek. Waaw, bés la comme bés yi jàll rek, ñu ngi préparé def lu ñu war, te lépp loo xam ne ni dañuy may ndam rek ñu ngi ci incha allah.
Ñaata séance d'entraînement ngay def ni en ce moment?
Non, ins moom maa ngi trois séances bi. Waaw, matinal gi maa ngi dem fajar gi géej. Waaw, bëccëg gi su ma toogee ba ay 10 heures 11 heures ma dem salle musculation. Waaw, ngoon maa ngi ma dem géej contact. Waaw.
Je pense que li ñu fi jot a wax nii, donc yaa ngi préparation te lépp lu mu war rek incha allah, je pense que yaa ngi koy def.
Waaw, lépp lu mu war rek ak lépp luy may ndam rek ñun ñoo ngi ci. Waaw, ndax gars yi moom bàyyiwuñ ma fenn, tout le temps nu ngi ci dima ñaax nii nii, mayuñ ma dara nag, entraîné guddeeg bëccëg, ndax entraînement lañ xam te la mooy suñ métier, moom mooy suñ opte daal, waaw.
En pleine préparation, ku ne xam ne ne événement dafa laaj aide, dafa laaj soutien. Lan nga, ban soutien nga am de la part autorité Ngoye, comme si sa staff ak ñi ngay àndal, lan nga leen ci mën a wax?
Waaw, staff bi daal moom di dul di leen sant rek, ndax ñoom moom vraiment lu dul dooleel Bébé De Gaulle moom safu leen, tout le temps dañ koy dooleel di ko jàppale. Waaw, ndax Bébé De Gaulle moom fu mu agsi tey moom booy sit di ko wér moom, ginnaaw yàlla ñoom ñii la, seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ñoo ma andi fi ma agsi tey. Di leen santaat bu baax a baax, di wax yàlla na yàlla mottali ki yéene ki yëpp rek, waaw.
Waaw, léegi yow autorité Ngoye yi, comme ça lu maire ba xam ndax ñoom ñi ngi ciy jàpp, yëg nañ combat bi waaw wala déet?
Waaw, combat bi, waaw, yëg nañ ko, yëg nañ ko. Waaw, maa leen talal loxo nag bu baax a baax pour bëgg ñu jàpp ci. Ñu ngi jàpp nag, waaye lu ñu jàpp doyul, waaw.
Est-ce que maire bi moom yëgal nga ko exactement que ne yow da nga am combat?
Waaw, Ibrahima Diouf bu Rëmbat mooy suñu maire. Waaw, te combat bi yëg na ko nag. Waaw, te nu ngi ko ci gën a talal loxo. Waaw, bëgg mu jàpp ci nag bu baax a baax a baax. Lu mu jàpp nag doyul, mu ngi doon jàpp mais nag gën a jàpp daal, waaw.
Sa adversaire de Boucher 2, lan nga am, ban message nga koy jàllale, lan nga am pour wax ko avant combat bi?
Waaw, Boucher 2 li ma koy wax bëriwut. Waaw, ndax duna am contrat ma nag moom le 18 février stade Iba Mar Diop, di ci woo ñëpp nag. Waaw, Boucher li ma koy lancé mooy na liggéey, na liggéey bu baax a baax. Waxoon naa ko njëlbéen ba, waxoon naa ne ko bëre gone moo koy def te foog gone moo koy def. Incha allah bu arbitre bi génne suñu diggante bu ñu tëj barrière yi, ci kàttanu yàlla dina xam ne foog gone moo koy def te incha allah.
Incha allah.
Da ngeen am signature de contrat le 18 février incha allah. Kon mbokk yi, Bébé De Gaulle mu ngi leen di woo ci signature de contrat bi. Voilà, léegi yow lan, ban promoteur moo tëgg combat?
Waaw, Petite Production bu Bawol moo ko tëgg. Waaw, boobu moom du ma ne gulet sax, ndax bii mooy troisième fois mu teg sama journée, ndax teg na sama ñaari journée Bawol, te bii mooy sama première journée arène. Waaw, di ko ci sant nag bu baax a baax, ndax mu ngi ciy jàpp bu baax. Waaw, vraiment.
Léegi yow, lan nga am looy wax ci promoteur bi, yan message nga koy wax ak yooyu noonu, comme que depuis loolu mi ngi jàpp ci combat bi?
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm rek ba fa mu teg bëtam moo ko xam, suñ borom agale ko fa. Di ko ñaanal jàmm toujours, mu dem ba doon promoteur yi gën a mag ci promoteur yi, ndax vraiment gone la te am na gëm-gëm bi, am na bëgg-bëgg bi. Di ko ñaanal Yàlla jàppale ko ci rek, incha allah.
Yaa ngi ci contrat yow ak Boucher 2, yéen ay daje. Mais ku ne ñu ngi lay ñaanal ndam. Voilà, léegi yow après Korité bi wala Tabaski bi, est-ce que pare nga pour bëri?
Man lamb laa fi nekkal, man lamb laa fi nekkal. Tey bu ma waxoon suba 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 combat ngi sax damay bëre, ndax dañ maa sas lamb kese lan ma sas, santu ma dara. Barki Serigne Fallou, lamb mooy suñu métier. Wër na Yàlla, pare naa pour bëree Korité, pour bëre Tabaski, mooy loolu daal.
Yan mbër nga visé instant bi?
Non, man ñëpp laa fi nekkal, ñëpp laa fi nekkal. Waaw, Ngoy moom, waaw, inter daal mooy sama idole, maa ngi roy ci moom. Waaw, fépp fu mu mën a fii la rek, foofu laa jëm, waaw.
Mais duñ yàq benn mbër boo xamante ni wala ñaar ku nekk sa xel koo xamante ne ni yaa ngi koy woo après sa combat?
Non, man ñëpp a nekk ci sama xel, ñëpp a nekk ci sama xel. Donte nag ñu ngi woo ñu bëri ngi toog naan Bébé Dégaule lañ soxla, mais lamb moo baaxoo coow. Ñëpp a ngi toog naan Bébé Dégaule, mais loolu ak cant la. Du sama mën-mën, du sama sañ-sañu dara, Yàlla moo ma ko jagleel. Waaw, xëy na ku kuy takk ngëm boo sañoon doo toogee ñu laaj la. Waaw, mais képp ku ma lamb boole rek dinaa bëri rek moom, incha allah.
Message bi je pense que jàll na. Bébé De Gaulle moom nee na moom pare na pour bëre ak ñi képp koo xamante ne ni làmb boole na ko ak moom. Waa ñu gis ne staff bi moom ñi ngi si ginnaaw ak ñi ngay àndal. Léegi tey boo doon wax fii kan la ñuy tànn pour mu témoigner ak lu mu xam si yow, voilà, kenn si wala ñaar rek buñ ko mënee am si sa staff bi.
Waaw, gars yi ñëpp a ci mën a seede, ñëpp a mën a seede, ñëpp a mën a seede. Ci ko taral micro rek mu wax la loo xam ne nii mooy lool. Mën nga njëkk ci cartouche wala ci ginnaaw wala ci solo bu ndaw.
Waaw, sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, yow yaay kan? Présenté.
Man maay Abdou.
Waaw, tey jii lan nga mën a wax tey ci Bébé De Gaulle?
Bébé De Gaulle de xale la bu ne si dëkk bi, bëgg lam trop itam. Ñu itam ñu taxaw si pour jàppale ko si lam yooyu mu bëgg noonu ay.
Léegi lan yan conseil nga ko mën a jox tey jii?
Lam de li conseil ma ko jox mooy xam ne xale la mu nekk si entraîné, yaa ma gën a xam. Ndax moom itam di si Yàlla déggal na suñu digal moom ñun sax ñooy mujj naa ko day noppalu tout le temps, moom mu ngi entraîné bu baax a baax a baax ay.
Waaw, yan lan nga ko mën a wax ci combat bi muy préparé nii le mars bi?
Combat bi xanaa mu continuer entraîné am, entraîné bu baax a baax a baax. Trois instant mooy liggéey trois séances, te na si continuer te xam ne lam moom lu la liggéey mayut dana mën la ko may. Moom na entraîné, mafia bi ñu ngi si ginnaaw, ñun moom duñu tàyyi.
Ki muy dajeel di Boucher 2, ban message nga am pour jàllale?
Boucher moom comme li la Bébé De Gaulle wax sànq rek, Boucher moom na xam ne moom lu mu liggéey doyul. Waaw, ndax Bébé De Gaulle a ngi nii, xale la, day liggéey. Te Boucher itam bu yeboo xam ne moom lu mu liggéey doyul, Bébé De Gaulle dafa ñëwaat ak lu am doole, billaahi.
Kon Boucher, yaakaar naa dégg nga message bi. Léegi ñu am keneen ku ñuy jox rek bu fekkee pare na pour témoigner. Elimane.
Surprise.
Waaw, aja maa ngi.
Non, agaleel fii su ma lay teel nga wax.
Waaw, bisimilah, auzu billah, inna wali Yàlla, jërëjëf borom Tuuba. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant gaa yëpp. Waaw, balaa maa def dara naan jërëjëf Serigne Touba, jasaaka maam Serap Fall.
Jaajëf.
Di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana ak bépp yaay bu mu fekk foofu.
Amiin, amiin.
Comprendre nga, di bëggee gaa yëpp. Bébé De Gaulle nag ndaw la, te tamit ndaw ñi ñoo ngi ci ginnaawam. Waaw, di wax Boucher doo tamit na liggéey, lu mu liggéey doyul. Bébé De Gaulle la ñu wax de, bébé la. Ki defagul dara si làmb.
Loolu leer nga wax.
War na Serigne Bamba.
Wal jàpp rek.
Na gaa yi gën a seetaan rek, seetaan moo tax si ndaje. Incha allah fi ñuy dégg champion yi nañ ko fa dégg. Moom na jox gaa yi cër, jox mafia bi cër. Waaw, lu xale moom mu jox ko, lu mag moom mu jox ko. Te moom mu ngi dox si loolu. Kon duñ koy gën a ñaaxaar rek mu gën a liggéey. To xam ne booy lamb lañ ko toppee. Tamit li ko nit ñi toppee loolu na ko respecté. Waaw, te moom Baye Fall la, moom ku ne xam na ni mu mel. Waaw, des fois bu ngeen àndee sax da nga koy mere si ay nuyoo ak yooyu. Moom mooy loolu. Mais Boucher doo daal ñu koy wax naan lu Le 6 mars. Na préparé, ñun pare nañ de. War na alxuraan, le 6 mars. Boucher 2, ñun pare nañ.
Yéen ba ca kaw door ci suuf.
Yéen ba sa kaw sànni sa fale sa ndën ya, foofu lañ koy sànni. Waaw, bu yeboo préparé loolu bu baax nag. Incha Allah. Waaw, di ñaanal Ngoye TV nag. Yàlla defal leen ay télé télé, parce que tamit lii suñu fierté la. Parce que lu toll ni Ngoye, ñun Ngoye lañ dëkk, moom lañuy am, moom lañuy tiitaroo. Comprendre nga? Di leen ñaanal saa borom Yàlla na ko def ay télé télé. Waaw, ñu ngi ñaanal bu baax a baax Ngoye TV ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Jaajëf.
Day baax.
Aca ku ne ci kaw. Mam Bamba. Mam Bamba, bismillah. Am paate. Ñëwal, ñëwal, sànni ci kaddu. Sànni ci kaddu. Aca ñëwal.
Sëñ Tafa, waxal.
Waaw, di bëgge gaa yëpp, di leen bëgge yéen ñëpp, di bëgge mafia bi yëpp. Waaw, di bëgge waa Ngoye TV, ñoom ñëpp maa leen di bëgge lu bëri. Waaw, di leen wax nag ni Bébé Dégol gune la rek, gune la tamit, xale bu nekk si yoon quoi. Xëj na defagul dara si làmb, mais wala asim marché bi ba mu daj, ñëpp la fi jox cër, ñëpp la jox respect tamit quoi. Ku ne jox na lu sa cër tamit quoi. Yaa xam, xëj na nag xale bu nekkee si yoon, xam nga lu ne lay dégg quoi. Mais di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam lu set si combat bi. Yaa xam, di ko wax ni combat bi bul tiit, bul ragal. Yaa xam, ñun ñu ngi sa ginnaaw tamit quoi, mafia bi yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Xam nga lan moo si war quoi, jàpp gan gi lem ko rek. Bilaay walaay. Loolu kese la, di leen bëgg yéen ñëpp, di ñaanal Ngoye TV tamit.
Kontaan nañ ci yow.
Bilaay walaay.
Ma ne ko kontaan nañ ci yow, aca.
Kon dafa mel ni cadre bi benn la, conseil yi dégg nañ ko. Léegi yow Bébé, boo amoon looy yóbbante sa adversaire, lan lay doon?
Waaw, comme li ma wax rek, waaw, Boucher moom li ma koy conseil, li ma koy yóbbante wax moom bëriwul. Na liggéey. Boucher 2, yaa may dégg, liggéeyal. Loolu liggéey na nga ko xeeb. Xam ne bu arbitre tijjee barrière yi, bu ñu runkum daje man ak yow, di nga xam ne foog ne moo koy def. Te buñ jàppante ci kàttanu Yàlla, foo taxaw naa la fekk. Te buñ jàppante rek lam ji jeex ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Kon Bébé Dégol, yaakaar naa ne message bi jàll na. Nee na liggéey, liggéey lañ la sant, donc loolu ngay def incha Allah. Léegi yow boo doon tey jii mot de la fin, ñan ngay remercier, voilà.
Waaw, remercier moom man su ma limee damay juum, ndax gars yi moom ñi gën a tuuti sax dina jàpp sama combat. Barke Serigne Bamba, fépp fu ma àggi, ah, ñoom la, ñoo may jàppale di ñu dooleel. Si ku mel ne Surprise mi, dama koy sant bu baax, di sant Dégol bu Ngoy bu baax a baax. Xam nga seen fay Dégol sama idole, maa ngi koy sant bu baax, ndax vraiment day son ci man, lu mu deful ci ñun amul. Barke Serigne Bamba. Di sant sama poulain Volvo, maa ngi koy sant bu baax a baax. Volvo mooy nii, waaw, champion Seras, ñëpp. Su ma limee rek damay juum, waaw.
Boo limee da ngay juum. Donc je pense que yegg si nañ si njeexital émission bi. Lii lañ leen amaloon fii si marché Tilène. Bébé Dégol lañ ñëwoon seet si, mu nekk en pleine préparation contre Boucher 2 bu écurie Mbaye Fall. Donc fii lañ koy yemale ba ëllëg incha Allah. Di leen fàttali aussi ngeen abonné si page bi, daf ñuy may doole, di aimer aussi. Balaa may tëj, lan ngeen di yóbbante suñu chaîne bi di Ngoye TV?
Waaw, Ngoye TV moom loolu dama koy sant moom, à part lay doon. Waaw, mais di leen xamal ne man doomu Ngoye laa, te doomu réew laa, doomu gox laa. Te man nekkul ne Ngoye laa visé, non non, jamais. Ngoye ay jaar-jaar la woon rek, mais man fi ma visé mooy arène nationale Iba Mar Diop. Te ci kattanu Yàlla suñu vision dañ koy doxal bu ma ci kattanu Yàlla, ndax li koy maye nu ngi ciy dox guddeeg guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Waaw, di sant ñëpp nag. Waaw, Volvo mooy nii. Gars yi ñu ngi toog nag di laaj Bébé Dégol nii nii. Barki démb gis nga lépp, dégg naa ko, gis naa li, seetaan naa lépp. Tur bi nu mu tuddati sax, xaw ma nan.
Ah, ok, Madior.
Madior, Madior, maa lay nuyu au passage, du ma la fàtte. Yow mbër, du ma la xas nag, champion nga, champion nga, du ma la ko bañal. Waaye nag yow kenn xamul la, tojoo fenn. Lamb booleeguñu, mu ngi toog naan ay nan ma jox Bébé Dégol, def fi dara. Vol Seras mu ngi fi, nan ko jox Seras. Seras ñiy laaj Bébé Dégol, ay ñoom Lin Bandi, ay ñoom Lin Bandi, ay ñoom Petit, ah, ay ñoom Lin Bandi, ay ñoom Mbay Rëg Rëg. Mbay Rëg Rëg moom na dal rek, na dal bu baax. Li ma ko lancé, ma koy yóbbante mooy Mbay Rëg Rëg bu guy njóog, li ma koy yóbbante mooy na dal tey, xam ne ni muy doxale lamb du doxe noonu. Mbër da ngay teey dal, ku la Yàlla boole, ku la lamb boole nga bëreek moom. Inter bi muy laaj, inter du moroomam, man mi sa du ma moroomam, barke Serigne Saliou. Te bu ñu lamb boole naa bëreek moom, naa ko duma daan ko. Waaye nag man ak moom lamb booleeguñu. Te inter muy tegu, inter du moroomam. Bala ma jaar ci inter, day jaar ci plein inter. Mbay Rëg Rëg ma du ma moroomam, barke Serigne Saliou Mbacké. Bar bi tijjee bari ma lem ko.
Waaye comme que lamb moo leen tax a jóg yéen ñëpp. Je léegi mayante chance, donc ku nekk may su mayee sa chance sa morom, je pense que loolu mooy gën a kii.
Waaw, mayante chance ci la bokk, mais bu lamb boolee rek incha Allah nan bëre man ak moom. Bu fi defee loo xam ne nii jar na may chance, ci kàttanu Yàlla nan bëre ak moom. Mbay Rëg Rëg na jël Seras mii.
Bu jëlee Seras moom lamb. Waaw, promoteur, petit promoteur laay waxaat, Zal promoteur. Waaw, Volvo mooy nii di taxaw, Volvo mooy nii. Avance bu ñëw dina ko lekk, ak ku mën doon dina ko lekk ci kattanu Yàlla, waaw.
Kon message bi jàll na, donc ñu ngi koy yemale fii ba ëllëg incha Allah.
Maa ngi sant Ngoye TV nag bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom dem ba site bi doon ay télé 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 télé, ndax vraiment li ñu suñu fierté la. Waaw, Bébé Dégaule kan moo ko seet si ñu ne Ngoye TV, loolu man fa ma yëg, man ak suñu borom rek ñoo ko xam. Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal suñu grand Moussa bu baax a baax a baax, jàmm ak tawfeex ba moo xam fu mu bëgg a àgg, suñu borom àggale ko fa, ndax vraiment suñu grand bu baax la. Mooy loolu daal, mënu ma wax lépp daal, di ko ñaanal jàmm toujours, waaw.
Amin amin, ñu fekkee lépp incha Allah. Ok, merci beaucoup suñu ami internautes yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha.